Ci waxtu yu juróom ndax joxe nan ko? Ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la Yàlla santaane woon ci at mi, lan la ci bàyyi?
Bul fàttee abonné.
Mbokk jullit ñi, suñu xutba tey gi ñu ngi ko jëmale ci bëgg a teggi ak tuuma goo xam ni kenn ci borom xam-xam yi nga xam ni ñoo ngi dëkkee Arabie Saoudia, ji xam ko ci Cheikh Ibrahim Ibnu Salih. Ku ne wala ñu bari ñiy topp actualité ñoo ngi dégg vidéo bi nga xam ni yëkkati na ci ay kaddu, kaddu yi ñaaw yoo xam ni ngir ma jaaraat ci sa dina ma tiis loolu, jëmale ko ci taifatul muridiya, waaye tudd ca ka nga xam ne moo sos tariqatul muridiya di Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadim Rasul. Mbokk yi, a Cheikh Salih moomu moo wax ci jotaayam ni di ci gën a yéeme vidéo bi, bi muy tàmbali dani tariqa suufiye yépp bi ci gën a dangereux, gën cee doon musiba, mooy tariqatul muridiya. Loolu nag li muy tegtale mooy moom bokk na ci ñi nga xam ne dañuy xeex tariqa, bugguñu tariqa. Te loolee man dama jàpp ni ku koy xeex rek sag riir fa lay tàmbali. Ñàkk a xam mooy waral ngay xeex mag ñi nga xam ni seen dund yépp dañ koo jeexal ci liggéeyal Yàlla, ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ni ci ay kàddoom, ci boroom xam-xam koo xam ne da ngay wax ñëpp di la teewlu, di la déglu, boo demee bay yëkkati kàddu war nga koo teg ci ay textes yu wér, teg ko ci ay dalil yu wér. Waaye wax kàddu gu rëyee noonu amoo foo ko teg lu dul nee nañ ma, nee nañ ma Sénégal tariqa bu ñuy wax murit, nee nañu tariqa boobu seen sëriñ di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo bind Yàlla. Kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kaziba, in yaquluuna illa kaziba. Haza wallah zulmun wa buhtaanun azim. Wallahi lii tooñ la, wallahi lii ay duur la, wallahi lii dara du ci dëgg. Mbokki jullit ñi, a Cheikh Ahmadou Bamba, defe naa ni ku yàgg riir ay bindam dina la sàppi baatu Abdullahi wa Xaadimu Rasul ci ay mbindam. Lu muy wax rek, li muy saxalal boppam, saxalul boppam benn martaba. Sëriñ bi ba fii may wax ak yow, ku koy wutal martaba yaa koy wutal martaba, waaye moom saxalul boppam benn martaba. Martabaam nee na ki ko xam kenn rek la, mu Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla rek moo xam sama martaba, mais ku dul Yàlla xamoo sama martaba. Li muy saxalal boppam nag mooy man jaamu bi Yàlla la, di liggéeykatu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa mbokk yi, lii naka nga koy gisee mu fees dell ci ay mbindam? Nga doon boroom xam-xam, boo déggee ay kàddu nga war a dem ca kañuy waxal ka sos tariqa murid, nga gëstu lu mu bind. Yow arab nga, dégg nga arab, te bi muy wax moom ci arab gu wér gu leer la wax, nga gëstu lan la bind. Bu fekkee ne danga cee gis lu wéral loolu, nga soog a yëkkati sa kàddu. Waaye gëstuwoo li mu bind, la ngay wax fi nga ko sukkandiku mooy dañ ni ma rek. Nga génn di wax, doon boroom xam-xam, ñëpp di la dégg, te la ngay wax dara du ca dëgg. Loolee ñoo ngi koy ñaawlu, ñoo ngi koy ñaawlu, ñoo ngi koy ñaawlu. Mbokki jullit ñi, Sëriñ Tuubaa de nee naa booy yër mbindam dafa am baat yi arab di jëfandikoo ci buy ŋàññi nit wala muy móolu nit, lu ci mel ni baatu tabban, lu ci mel ni baatu waylun. Gis nga baat yooyu yëpp bu koy jëfandikoo rek, du nattu yu ko tubaab bi di teg ci jëmmam la, ndax nattu bu ne teg nañ ko ko, lu ne teg nañ ko ko, waaye ànd ak loolu yëpp Amul benn kàddoom li ci gën a yéeme sax, maanaam natt yi fi muy méttee, booy jàng xasida yi nga xam ni bi mu koy taalif dañ koo teg ay natt ci boppam, danga naan sëriñ bi bi muy taalif lii xanaa biir bërëb bu am climatiseur la nekkoon, ay xéewal wër ko, xolam sedd, mu ànd ak dal di bind xasida yi ndax neex gi muy neex. Jëlal xasida gu mel ni raditu anil mawla taala allazi rabbana fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Pourtant bi mu koy taalif xasida gi buñ koy daañ nga koy déglu soo xol da ciy sedd, day neex loolu ci yow. Te pourtant bi mu koy taalif mi ngi samp ay bantam di ci jublu mu doon jàkka ngir wéetal ca Yàlla, ñi fekk ko fa fel bant ya di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci moom. Ànd ak loolu yëpp mu waroon koo metti, waaye ma nga naan raditu anil mawla taala allazi rabba, maa ngi gërëm sama borom, maa ngi gërëm sama borom bi nga xam ni moo tàggat sama xol ba lu ma waaye di def di ci jublu di ma nakara damay mujj jural mbégte. Te boobu metti na ko, waaye ànd ak loolu yëpp yëkkatiwul ay baatu tabban wala baatu waylun di ko jëmale ci ñoom. Waaye fenn rek ngay gisee moo yëkkati baat yooyu, mooy bu demee ba gis tubaab yi di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ni moom daa fiir ci Yàlla, daa bañ kuy bokkaale Yàlla, ba bu tubaab bi di bokkaale Yàlla di def seen courant yooyu, da ngay gis ci lay yëkkati yenn baat yi di ko jëmale ci ñoom. Tabban li xawmin, waylun li xawmin, uffin li xawmin tasallasu llaha ahad, qaataltuhum bi qul huwa allahu ahad. Di leen moolu ngir lan? Bokkaale gi ñuy bokkaale Yàlla. Wallahi mësta gis kenn di bokkaale Yàlla mu cay noppi. Te boobee tubaab yi kenn sañ ta wax ak ñoom. Keroog bañ koy génne fii lan la wax? Daa jàkkaaroog ñoom ñëpp joxañ leen ne yaa jumlatan qad sallasuu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilah, Abdul ilah wa innani la mujahidu wa zanantum anna almadafia indana walkullu minkum zu qilan wa yuxaasidu wa maqaalukum inni ujahidu sadiqu inni liwajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bituqa abdan qadiman walmuhayminu shahidu. Ni yéen ñi nga xam ne yéenay mbooloo mi taxaw naan Yàlla am na ñaar ak ñett, te lu leen ko yóbbee du dara lu seen réer ak seenu sànku. Yàlla amul ñaar, Yàlla amul ñett. Nee na génne nañ ma de ci réew mii di Sénégal, te fu ñu teg génne giñ ma génne mooy inni Abdul ilah, man jaamub Yàlla la, jaamub Yàlla la. Te loolu moom tuuma googu ku ko tuumaal da ciy bégg, ndax moom li mu bëgg a doon rek mooy jaamub Yàlla, Abdullahi wa xaadimu rasul. Mbokk yi, Yàlla sax sori na, waaye sëriñ bi waxuma Yàlla, mais yonent bi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësta nangu kuy diir màgg yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Képp koo xam ni da ngay diir màgg yonent bi, kazalika dina yëkkati ay baatu arab yoo xam ni firi ko sax du yomb, doo wala doo ko sañ a firi ci mbooro, ndax da nga naan ndax baat yi naka la ko sëñ bi di mën a yëkkati du ko wax. Te lim ci jublu rek mooy fiir gi mu fiir ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Musaylimatul Kazzab, ku ne xam na ni bi muy faatu loolu dañuy junni at ak nangam la, sorente wut ak yonent bi, sëriñ bi ginnaawam la ñëw. Waaye bi mu jàngee ci histoire ba yëg ni Musaylimatu du doon diir mbagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xoole li mu bind ci moom: zallat Musaylimatu xiina Jaara man fi sama wal ardi laa yujaara zillata man wastal malata xawata wa baala uryaanan wa jahran darata. Baat bi sañoo ko firi ci mbooloo wala nga koy rafetal. Nee na aka torox moom Musaylimatul Kazzab. Kañ la torox? Mooy jamono ju muy diir mbagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na su may misaal ab toroxam dafa mel ni waa ju ñëw fekk mbooloo mu summeeku ci seen biir, jonkan ci seen biir di dem àll. Te xoola lan moo tax mu waxee ni mooy kooku du doon diir mbagg Sayyiduna Muhammad. Waaye kii bañ ko diir mbagg Sayyiduna Muhammad, kooku dina nangu kuy diir mbagg Yàlla, wala nga naan ni moom moo sàkk Yàlla? Xoola wax ju ñaaw ji, mbokk jullit.
Keroog bu mu wàccee ci baxru Mayomba, di géeju Mayomba, mbokk yi, kuy wax ak géej nga xam ni jamaat la, jàkkaaroo géeju Mayomba nan ko: ayaa baxru waxid la tusallis, fa rabbuna taala an tasliisi akrim bihi rabba. Nan ko yow géeju Mayomba, ay waay kennalal Yàlla, waxit na nga weetal Yàlla, laa tusallis, bul bokk ci ñi nga xam ni dañ naan Yàlla am na ñaar, am na ñett, bu ci bokk. Na nga wéetal Yàlla. Te maa ngi lay ñaan nga seedal ma, li yashhad bi kawni abda man yaxfiru zamba. Maa ngi lay ñaan nga seedal ma ni man Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul maay jaamu bi Yàlla mi nga xam ni mooy jéggale bakkaar. Waaye ginnaaw boo ma seedalee ni man jaamu bi Yàlla laa, nang ma seede ni maay liggéeykatu Sayyiduna Muhammad. Mbokk yi, lii moo ko waxal boppam, lii lu mu bind la. Mu kii lii naka la ko fii nit di bàyyi boroom xam-xam mu bind ci lu bari loo xam ne tey mun nañ cee wax lu dul jeex, nga dem di sukkandiku ci ay nee nañu ba yëkkati kaddu yi ñaaw yi nga xam ne man ba ma juddoo ba tey yoonu murid nag lu ne nga fi dégg, waaye wax ji moom man maa ngi koy doog a dégg te ci moom laa ko dégg. Kon wax ji dara amu ci, du dëgg. Dañu xam ni sëriñ bi wootewul Yàlla. Sëriñ bi li mu saxal mooy jaamu Yàlla la, liggéeykatu yonent bi la. Ku ko joxañ na ni ko yaay Yàlla, kooku nag yaag sa borom la ak yaag moom di ngeen ko layoo. Mais moom sëriñ bi amul kenn koy taxaw ni sëriñ bi mooy nee na mooy Yàlla, bind na ko, déedéet, bindul fenn ni mooy Yàlla. Li mu bind mu fees dell mbindam mooy jaamu Yàlla la. Tuuma nag fii la sax, yonent yi sax mucc ñu ci. Mbokki julli ñu, yonent Yàlla Isa bi muy wax liir la, Mariama ñëw indi ko, ñoom ñëpp di ko laaj: anna laka haza, foo jëlee xale bi, yow soxna su baax su mel ni yow? Mu joxañ xale ba. Yàlla wax la yonent Yàlla Isa ban kàddu la njëkk a génne? Inni abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiya wa jaalani mubarakan aynama kunt wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yajcalni jabbaran shaqiya. Lii la njëkk a génne ab liir, ñu koy joxañ, mun leen bul ma kenn tuumaal, inni abdullahi, man Isa jaamu bi Yàlla la. Waaye tey ña ay ñaata ni ñoo taxaw naan Isa doomu Yàlla la? Lu mu ci mën? Lan nga ci mën? Ndax ñooñu taxaw naa Isa doomu Yàlla, ndax dari tax nga dem di tuumaal yonent Yàlla Isa? Keroog yawmal qiyaam Yàlla moo wax ci Alquran, nee na Isa la njëkk a gëdd ni ko: Isa, ndax yow yaa waxoon say nit nañu jàpp yow ak sa yaay def leen Yàlla di leen jaamu? Mu ne: ah Yàlla, loolu de su ma ko waxee xam nga, su ma ko waxul xam. Digaluma leen illa ma amartani bi, li nga ma digal rek laa leen digal, mooy an ibudullaha rabbi wa rabbukum, na ngeen jaamu Yàlla mi nga xam ni mooy sama borom di seen borom. Lii nag ñoom ñëpp ci taxawaay bii la ñu am. Digaluñu kenn nga jàppee leen Yàlla wala nga jàppee leen doomu Yàlla wala ngeen jàppee leen dara Yàlla. Ñoom Yàlla fi ñu ko teg mooy fi Yàlla nekk, te mooy Yàlla kenn la, waahidun ma indahu min thaanin wa lam yazal jalla azima shaani, lasta bi walidin wa lasta bi walad, ya rabb kulla walidin wa ma walad. Bu kii lii leer na. Yow Yàlla, lasta bi walidin, yow Yàlla juróo kenn, amoo waajur, wa lasta bi walad, amoo doom, te képp kuy waajur jur doom yaa leen boole yilif, yaay seen borom. Bu kii lii leer na. Kon nañu delloo si waat te xam ni mag ñi, su ma ci tuddee Serigne Touba nag tudd naa ñoom ñëpp, ndax gis nga gaa yi fi nekk bàyyiwuñu kenn. Tey dañuy dal ci Serigne Touba, bu subaa ñu dajaat ci beneen mag, ndax suñu mag ñi seen doxalin neexu leen, te ñoom li ñu woote mooy Yàlla. Serigne Touba li mu wax ci mag ñi mooy ñoom ñëpp la ñuy woote moo ci Yàlla. Wuri werd boo mënti jël, moo xam dafa askanoo ci Cheikh Abdul Qadir Jilani, moo xam dafa askanoo ci Cheikh Ahmed Tidiane wala keneen ci aqtaabi, ñoom ñëpp fi nga bëgg a àgg mooy ci Yàlla, di nga fa àgg. Fa kullu wirdin yuridu lmurida li hadarati llahi walan yahida, sawaun intama ila aljilani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi, iz kulluhum qat'an ala sawaabi, fa kulluhum yad'u almuridina ila taati rabbil arshi haythuma jala bil istiqamati, fala taskar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Wakii lii leer na, sëriñ bi kenn mënu kaa tuumaal, Yàlla seetal na ko. Nee na barda aynil quduusu min kulli tuham wa saanani alxabiiru an kulli waham.
Yàlla moo ma seetal ci tuuma. Ku ko tuumaal, tuuma ga ci yow lay dellu, mais moom Yàlla seetal na ko te dootul takk. Ku koy tuumaal ngir wàcce dara jaam, keroog la dara jaam gën a yéeg jëm ci kaw. Darajati taalu wa laysa yanxafit. Nee na sama dara day jëm ci kaw waaye du mos a wàcc, ak ku mu mënti doon. Kon ñoom ñëpp ci njub la ñu nekk, ñoom ñëpp la ñuy woo ci seen taalibe mooy nañu jaamu Yàlla, nañu wéetal Yàlla, waaye woowuñu kenn ngay bokkaale Yàlla ak kenn, ndax ñoom xam nañu ko Yàlla. Te wallahi wa rabbul kaaba, bépp taalibe bu leen topp nga sellal ko, wallahi topp ga leen di topp dina la jural nga gën a xam Yàlla, dina la jural nga gën a wéetal Yàlla, dina la jural nga gën a wekk Yàlla, dina la jural nga gën a fonk Yàlla, dina la jural nga gën a xiirtalu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, waaye dina la jural nga gën a bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku leen topp nag nga toppee leen na nga leen war a toppee. Waxuma nag topp goo da nga koo teg ci bakkan. Ku nekk ci biti na Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla ak Sëriñ, loolu yow la engagé, engagé wul sëriñ bi. Sëriñ bi li mu wax leer na, te ñun ci loolu la ñuy sukkandiku. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim.